Serigne Cheikh Konté, ñëpp ràññee ko ci réew mi, muy le grand marabout traditionnel. Nga xam ni nag fajum cosaan yëfam la, réew mi dañ ko cee ràññee, xam ko ci. Muy faj nag di dimbali doomu aadama yi ci xam-xam bi ko Yàlla séddee. Nga xam ni Yàlla mooy maye, Yàlla daal di nag yëkkati xam-xam daal di koy may, mu ci dimbali doomu aadama yi lu bare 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 bare, ba réew mi yëpp xam ko. Feebar bu la jaaxal, lu mu yàgg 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 yàgg, boo jëflanteeg moom, feebar ba dana la bàyyi. Feebar bi ak lu ko mën a sabab, dala koy dindil ba mu set wicc ci sa yaram. Li si xaar gi nag ay la muy gis, nga ñëw toog, mu wax la sa démb, wax la sa tey, wax la sa ëllëg, jàppale la, digal la ay sarax, leeralal la sa yoon. Kenn du Serigne Cheikh Konté. Dina la jox ay cangat yu baax, dina la gunge, dina la ubbil sa wërsëg, dina la defal kaaraange, taxawu la. Woo leen ko, ma nga nekk HLM 1, ci numéro bii di 78 397 65 93. Mbokk yi, Serigne Cheikh Konté ngi noonu, dimbali jaam yi dong la fi nekk.
Dafay sonn ci événement Matar Subatel. Moom diggante ak Matar lan la?
Ba zumoo leen ma ñaaw nag.
Non, non, non.
Pape Seck, Pape Seck ak Matar, loolu démb la. Liñ naan Olof Ndiaye ne lu yàgg dëgg la. Mu nekk nit ku baax, bëgg Matar, bëgg Pape Diouf. Mu nekk liggéeykat. Mu bëgg ma man mi barke Sëriñ Babacar Sy. Di séq ak man lu ne ci àdduna. Barki démb sama anniversaire mi ngi noonu. Teraanga bu bari la séq ak man, ñëpp gis ko. Sama eset ma koy ñaanal gudd fan, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko jabaram yi Absa, bàyyi ko Amady. Ci barke Sëriñ Babacar.
Ndeysaan.
Mais Awa Ama, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Dañ daan gis chaque appel bu jotee nga dem ci ki nga xamante ni moom mooy Yaa Awa Rassoul. Ren nekk nañ fa ba 21 heures gisuñu la. Ñu bëggoon a xam lan moo xew ba gisaguñ la nga dem ci appel bi nga xam ne Yaa Awa mi ngi koy amal.
Dama ko sequt ak moom.
Ah.
Waaw, seqatuñ ko. Seqatuma ko benn waxkat. Bu appel Pape Seck mii laa ko seqal Touba Couture.
Ah. Lu waral loolu?
Non, dañ ko seqal. Xam nga xale yi dañoo mat. Xale yi comme luñ ñànk ci àdduna, waaye du fulla ak fayda. Xale yëpp a nga toog seen coin. Xale yi dañoo di xam nga wax ay wax te xam nga ne Awa Ama moom man kaani laa. Soo waxee, soo fayoo ci suuf, soo ma tooñee ci suuf, damay fay ci kaw. Comprendre nga? Léegi da nga obligé ñi lay indil yenn yi nga takk leen ba ñu ron sànni leen, te ay mag lañ, ay mère lañ, nga nekk xale rek moom dañ lay tojal. Waaw, moo tax xale yëpp nga toog seen coin. Ah, su ma paree maa ngi jëm ci sama xale bi Fandé Bane ak Ndeye Ndiaye, ñu ko ne ambiance waxtaan.
Kon ren naroo fa teg tànk?
Non, gisoo fi ma nekk nii di appel. Waaw, ci fi ñu fekk nii ñoo ngi fii di appel, waaw.
Da ngeen jotee, da ngeen
Yow déggoo wax naa li ma la wax, nee naa la seqatuma ko moom, seqatuma ko benn waxkat.
Waaw, problème bi lan la?
Nag moo ma jaaxal, xaw ma ko.
Ah non, non. Dafa am ñu wax ni maanaam appel bi da ngeen fa ñëwoon dajaloo te indi woo leen fa teraanga. Est-ce que loolu dëgg la?
Waaw, man de li ma wax ni sax moo tax ma koy wane, ndax dégg naa Olof Ndiaye nee na tubaab lu mu xam Preuve la xam.
preuve.
Ah Assane.
Preuve la de, preuve.
Man na kaay wax la nag, man ku wooteel lamb sama sagara nga fa. Xaw ma dara nag, melu ma dara.
Mais da ngaa mën teraanga nag, xam naa ci dara.
waaye ñàkkuma jom.
Da ngaa mën teraanga.
Loo wax nga ne appelu daaw bi?
Waaw, dañu ne da ngeen faa ñëw dajaloo fa.
Te joxe wuñu dara.
Nga jàppale woo leen ko dara.
Lii lan la?
Ay bouteille ndox ak ay boisson.
Ay boisson.
Ak ay beñe.
Lii lan la? Kii kan la? Kii kan la?
Yow la.
Man.
Ndeysaan.
Sama xarit bu woote, sama nit bu woote, ma seq yow teraanga. Barki dem ba ma xewlee, ñu xale di may ni teraanga am sama càmm bi wax, dama ni ko dañ maa fay.
Sa bor.
Dégg nga wala dégg ma? Dama ni ko dañ maa fay. Yaa ngi may dégg? Bu sama xarit xewlee mu métti ci man, ma yëkkat sama téléphone woo ma taajom suba teel, sama papa, sama xarit, ni ko papa, ma ko diw day anniversaire te dama faa war a yóbbu temps, mu jox ma, ma dem yóbbu fa.
Ndeysaan.
Man benn xale du dafa ñàkk jox. Kam ka samay ay papa yi may may ñooy xewle, may sëkk ñoom teraanga asamaan nag xale soo bi si waaw.
Ndeysaan.
Mais li ñu
Dem daal fa ngay dem, demal fa nga ko sentiree, demal fa mu safee.
Sentiratoo Yaa Awa.
Non, non, dañ ko séqatul.
Ndeysaan.
Dégg nga ma dégg ma wax di leer.
D'accord, mais dañu gis ni moom appel bi mi ngi ko doon defee Yoff.
Waaw.
Mais gis nañu bii pa mu defee ko fi nga xamante ni Nord Foire.
Est-ce que dàquñu ko? Est-ce que dàquñu ko?
Luy loolu, ah, Yaa Awa ak ni mu toll ci réew mi, xarit.
Est-ce que dàquñu ko? Dinaa ko laaj ñëpp. Waaye dégg naa appel ba wéet na de.
Serif nga koy laaj.
Dégg naa wéet na nag. Man nag dew ma dew ma, damaa toog rek di xale yi naan wéet na, wéet na. Xale yi nee nañ wéet na de.
Wetul de.
Xale yi nee nañ Ah.
Nit ñee ko daw rek. Nit ñee ko daw rek.
Nit ñee daw rek. Waaw, dégg nga.
Nit ñee ko la.
Waaw, nit ñee ko daw rek.
Waxu Assane la.
Mbaax moom.
Mbaax dafa baax. Baax loo ko jëndee jar na ko. Nit ñi kenn moomu leen, baaxal rek.
Baaxal
soo baaxee dem yaatu, ñu ni wuy si la. Mais boo tëjee sa bopp di tànn ñu lay ñëw ak ñu di ñëw rek, ñëpp lay daw benn instant. Boo ñëwee kër Pape Seck Touba Couture bi, boo fi ñëwee amul xaaj, amul seen.
Te kër kilifa la, te luyewul nag, te luyewul de.
Ndaanaan yëpp ñëw nañ ci këram la, institut Ndaanaan yëpp
Moo ko moom. Ñëpp a ngi fi.
Waaye yow sa focus gis nit ñi, doo gis kenn.
Dëgg la, mais Awa, li ñu wax ne maanaam tey li nga xam ne moo dal ki nga xam ne moom mooy Yaa Awa, yéen a ko yóbbee, parce que daaw yéen a fa ñëw indi fa ay xumbaay, ay mbumbaay, ba noppi bi ngeen ñëwee kenn jëlul ko teg ko ci seen bopp, yéen a tax sëriñam dàq ko.
Man de dëgg yàlla, man de dëgg yàlla.
Waaw.
Sëriñ ba sama xarit la, sama mag la, dama koo bëgg. Mari Ndiaye Faa Demba mii laa faroon a àndal tey.
Ban sëriñ? Serif.
Fi ñu daloon daaw.
Serif laay.
Waaye Serif, waaye damaa ñëw fekk ñoom Sidi Diop ak ñoom fii neex, ambiance neex, ak waa suba teel sama famille, ma toog. Waaye man de bu dee kumbaay ak rumbaay indiwu ma ko fa, ndax man du ma taasukat, du ma woykat, du ma fecckat. Bañ ma invité dem naa def sama teraanga te dama jekk dem kaf reetaan ambiance ba sama ñibbi jotee ma ñibbi. Dégg nga wala dégg ko, man moom bu ku ñu dàq man jógewul ci man, ku fi réglé wul nag ba ñu dàq la, ah lijjanti ko rek. Waaye xale yi de moom dégg naa yéen appel.
Mais Awa,
dégg naa yéen appel yi wéet gi mu wéet. Musuma gis lii.
Mais Awa, sa kaddu yi dafa mel ni da nga koy kaañoo waale.
Non, man kaañoo ma kenn, kan la? Man tudduma turu kenn, ah xarit.
Yaa ngi kaañoo yaa.
Tudduma turu kenn. Dama ne yéen appel yi dégg naa wéet na de.
Ah, yow yaa wax ne
Dégg naa am na ñoo xam ne fañ ko doon defee.
Yow fan nga teg ni lekk
Mais Awa
Man de waxuma lekk yi doy dëgg yàlla, ndax daaw ma fa ma nekkoon te sëriñ fa lekk nañ naan nañ, waaye damaa dégg sëriñ fa dàq ba laata. Moo tax sax ba ma jaay faa dem di dem ma ragal a dem, waaye su ma leen moo demee duñ ma tëbal ma dem, waaye dama ne bañ teg ma dem te xam man gaynde laa, te buñ ma tëbalee damay xeex. Xale nañ xoolaat seen bopp, am na am sax ñëpp suuf si Barki seen noonu ba pare nag ma ko dara nit ñu baax ne ma ko dara nga dégg barki Xalifa Maes, man ku ma bañ dëmm nga, man nit ñu baax njëkk ma bëgg.
yow foo demul du neex.
Barki seen na xam nga tax man ku ma bañ dëmm nga, man nit ñu baax njëkk ma bëgg. Barki Xalifa Maes, xale bu set laa, xale bu bëgg nit laa, xale bu jàmbaare laa, xale bu am ñaan waajur laa. Moo tax lu ma waaye wax rek ay ree nga ma def. Xam nga tax sama yaay yi ma ji ma jur nàmpal ma, nee na ma bul tiit bul ragal, maay sa yaay. Nee na ma ay commentaire yu bon, ay wax yu bon, nee na ma bu ko liggéey, maay sa yaay. Sama yaay nee na ma su ma dundee di nga tedd, su ma dee di nga tedd. Kon man lu may tiit, lu may ragal, lu may tiit, lu may ragal, tu toog sama woto yaay, wuti ma appartement, dem ma fen, toog sama woto mag Yaasin bokk ak moom ndey ak baay, lu ma am bokk ak ñoom, man lu may tiit, ah man ko ma bañ dëng. Ba pare mag la dara, xale yu pare yi ñoo tax ba dëggal, ñu waxtaan, ñu réunion, jël bépp maire bu ñuy tardé di indi ay détails, ñu classé la ne la.
Ah bon?
Barke Seydina Muhammad, fa la xale yi nekk nag, fa la xale yi nekk mairie. Non, loolu yàgg na. La ma sama xel dañoo réeroo.
Mais ñi doon wax ne yaa doon langaamu ci buzz am, yaa Awa moo tax nga am buzz, lan ngay toog?
Man bañ may man ba may am buzz mu wax la ko dara. Sidi Diop bi may àndal sax di way sax kenn waxul Sidi Diop. Dama ne la kii taxaw nii di wax nii moo ma yar géej. Man damaa man yàlla moo ma defal dara. Xam nga man feccu ma, woyu ma, mais dafa am loo xam suñu borom moo koy def. Yàlla moo def lii ci Awa Ama, diw moo koy def, du benn xale doomu aadama buy taxaw. Yaa ngi may dégg di taxaw naan Awa Ama ci man laa am bës wala maa am coow. Non, non, su may wax sax, su ma nekkee sax ma naan sama bës ñaari nit ñoo ko indi, ndax ku gërëmul ni doo gërëm yàlla, muy Ama Baldé ak Thiat Seck woykat. Yàlla dëgg la bëgg. Ama Baldé ak Thiat Seck woykat ñoo indi Awa Ama bi, ndax maa jël sama ko tuddee ko Ama, mu jël ma yëkkati ma fu mu jëm ànd ak man. Thiat Seck fu mu taxaw ci àdduna jël sama tur bi di ko way Awa Ama, Awa Ama man.
Serigne Cheikh Konté, ñëpp ràññee ko ci réew mi, muy le grand marabout traditionnel. Nga xam ni nag fajum cosaan yëfam la, réew mi dañ ko cee ràññee, xam ko ci. Muy faj nag di dimbali doomu aadama yi ci xam-xam bi ko yàlla séddee. Nga xam ni yàlla mooy maye, yàlla daal di nag yëkkati xam-xam daal di koy may mu ci dimbali doomu aadama yi lu baree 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 bare, ba réew mi yëpp xam ko. Feebar bu la jaaxal, lu mu yàgg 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 yàgg, boo jëflanteeg moom feebar ba dana la bàyyi. Feebar bi ak lu ko mën a sabab dala koy dindil ba mu set wicc ci sa yaram. Li si xaar gi nag ay la muy gis, nga ñëw toog mu wax la sa démb, wax la sa tey, wax la sa ëllëg, jàppale la, digal la ay sarax, leeralal la sa yoon. Kenn du Serigne Cheikh Konté. Dina la jox ay cangat yu baax, dina la gunge, dina la ubbil sa wërsëg, dina la defal kaaraange, taxawu la. Woo leen ko, ma nga nekk HLM 1 ci numéro bii di 78 397 65 93. Mbokk yi, Serigne Cheikh Konté ngi noonu, dimbali jaam yi dong la fi nekk.